Mass Mboup ci jàkkaarloo bu mujj boobu nga xam ne moom la ñu mujj def diggante Papa Sow ak ki nga xam ne mooy Siteu. Moussa, gis nga wax ju mujj ji?
Gis naa ko.
Sa waay nee na pareegu leen woon bii.
Waaw, maa ngi gërëm sama président nag, Cheikh Niang.
Cheikh, waaw.
Cheikh Niang ak Président, directeur technique Max Mbergane.
Président.
Ñu sonn si combat lañu ak Soro Malick. Yaa ngi dégg? Mais Balla Diouf, dinaa ko xamal leen, ñun ba ñu xale, xale day pare, mu naan pareeguñu. Xale pare na bu yàgg, xale pare na.
Xale jekk, xale jekk na.
Jekk na bu yàgg. Man lu ma ko wax rek loolu la, ñun pare nañu bu yàgg. Renvoyé.
Man ñun de loolu la ñuy ñaan ñu ñëw vraiment.
Incha Allah noonu lay demee. Ñu ngi ñaan Papa Sow jàmm ak salaam, mu am wér-gu-yaram ñëw ci stade bi.
Macha Allah, Amiin.
Siteu, ñu ngi koy ñaanal wér-gu-yaram ak jàmm ak salaam, mu ñëw ci stade bi.
Amiin yaa Amiin yaa
Yàlla may ñu ndam bu leer nañ.
Amiin yaa rabbi.
Balaay gee, incha Allah.
Loo koy laaj ci combat bi?
Man lu ma koy laaj, na def mobilisation am rek. Non violence rek. Man loolu rek laa wax.
Macha Allah, surtout.
Waaw.
La loolu Fi mu wax ci non violence.
Kii sama waay la. Man toujours foofu laay ñaax mbir bi.
Foog ñun ñëpp ñun acteurs lamb yi ñu ciy wax.
Foog ñu ciy wax.
Parce que loolu ñun ñëpp la touché. Tey ñu dem fenn sax wala nga dem fenn ñu ne la lamb dañu violent. Tellement que ça te fait tellement mal que bu ñu amee occasion yu mel nii, foog ñu ciy wax.
Lay metti, lay metti, waaw.
Di wax ni làmb, encore une fois, sport national la. Tey xëy na ñi ci war a jàpp ñëpp dugal ci seen loxo yëpp pour làmb développer, dugaluñ ci seen loxo. Mais ñun ñi ci nekk at sunu rakka yeeg sunu doom yi nga xam ne tey ñoo ñuy support di ànd ak ñun dem stade. Tey mbër bu ci nekk tey, balaa ngay dem stade, war nga def benn réunion, woo say responsable yi nga xam ne tey ñoo gérer mobilisation yi, wax leen benn mot d'ordre boo xam ne tey non violence la. Te ci combat bi tey, defe naa ne war nañ ci jouer, ñaari mbër yi war nañ jouer ci lu bari ci non violence. Tey ñaari mbër yi ca fa ñu dëkk, ñaari mbër yi ci seen communication sax war nañu communiquer ak sénégalais yi ak seen i supporters, wax ni làmb affaire bu noble la, parce que tey pour làmb développer, foog violence génn ci.
Violence génn ci.
Waaw.
Question yi yéen a ko bokk. Bu ñu xeexee?
Balla Diouf, dinaa ko xamal ne 2-0 lay doon.
Ah.
Ñaari combat lañ fa am, 2-0, maa la ko wax, 2-0 lay doon. Incha Allah si kàttanu Yàlla.
Ban ak ban?
Mama Lamine am na fa combat.
2-0 yi Ci jour bi?
Non, non.
Ak Garga 2.
Moo Garga.
Ah, moo Garga.
Waaw.
Ah d'accord, Parcelle Lamsar.
Waaw, noonu lay demee. Te ñun
Ah bon, yaa ngi anticiper ci bële déjà.
Waaw, dama ciy bokk, ñun koy dañuy tooy xepp.
Tooy xepp. Bu ñu bu ñu xeexee, bu ñu xeexee.
Tooy xepp la ñuy def. Ñun boxeur lañu, ñu ragaluñu xeex.
Déet, bu ñu xeexee?
Bu ñu xeexee nag, nañu xeex. Papa Sow ñemewul taxaw di benn benn ak Siteu.
Non, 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 dama bëgg nga tontu ma.
Lu leer laa lay wax. Waaw.
Bu ñu xeexee?
Bu ñu xeexee, di nga gis kaawoo.
Ah.
Waaw.
Balla, bu ñu xeexee?
Bu ñu xeexee, liy tooy ci Siteu lay jógee. Papa ko gën a ñor ci xeex, moo ko gën a xam ni ñuy xeexee. Te wax dëgg Yàlla, loxo Papa moo gën a diis loxo Siteu.
Bu ñu bëree?
Bu ñu bëree, Siteu tëlewul bëre. Balla Diouf, li muy wax nii day neexal mbërëm rek, mais mbërëm xam na ne mbërëm moom xam na ne parewul, yax ji nangootul, moom xam na loolu.
Balla.
Xale màgg na, lu leer laa lay wax nii.
Ah, mi ngi Yéen ñaar a ngoog.
Man daal li ma lay wax mooy grand, li ma lay wax mooy damay ragal làmb ja tas, ma ñëw naan la grand félicitation.
Yoo laa Balla Diouf, yoo laay wax, yoo laa.
Parce que dama xam ni Dama xam ni làmb lañ jëm, te dama xam wax dëgg Yàlla, yàgg naa préparé bés, yàgg xas toog di xas am confiance, parce que bu ma lay lire nii grand, j'ai l'air que da nga am excès de confiance, te excès de confiance, ça fait perdre la raison.
Dañ dem dañ dem ba boobu. Balla, dinaa la xamal lenn lu bariwul. May ma tuuti rek.
Mais naa la wax dara de.
May ma tuuti rek, naa la xamal lu bariwul.
Chaque jour nee nañu màggatum jinne, màggatum jinne foo ko fekk mi ngi ak ngalaju, te ngalaju bii ñu defee, bu ngeen sàgganul, mun na fa jaare sax perturber seen carrière, parce que li ngeen foog moom moo nekkul. Papa, da ngeen foog ni papa mag la, papa xale bu ndaw la, te carrière am, boo xoolee, ku xool carrière Papa Sow, il a été toujours
Mais waa léegi yow Siteu yow foo koy classé kon? Siteu du xale. Siteu moo ko gën a bëgg combat bi fop.
Siteu xale la.
Lu leer laa lay wax ni Siteu moo ko gën a bëgg combat bi, dàq ko xeex, dàq ko bëree.
Xale la.
Lu leer laa lay wax ni du question dama am confiance. Man sama poulain dama ko xam, dama ko préparé. Kooku nekk si ginnaaw Maxime Bergane, nekk si ginnaaw Cheikh Niang, Soro Malick, carkindaa yi dar la, doo ragal. Ñu ragaluñu loolu, nañ bàyyi ba le 5 décembre, incha Allah.
Incha Allah.
Suñu borom dinañu may ndam. Non violence rek. Bu kenn yëngal, nañu bàyyi ñaari mbër yi yëngal rek.
Non Ñoom rek a war a yëngal.
ñu xool. Waaw, incha Allah noonu lay demee.
Incha Allah.
Balla Diouf, trois coups la, direct, uppercut, crochet.
Incha Allah.
Amérique la ñu jógee nag, yàggul.
Incha Allah.
Non, demuñu woon Amérique, mais Gambie la ñu jógee, mais dem nañu Amérique def MMA.
Amérique amul làmb.
Non, déggoo rek, MMA.
Làmb Sénégal la am.
Da nga naan Siteu mënul boxe, yow loolu nga wax.
MMA at làmb, ça veut rien dire.
Waaw, ok. Mais boobu.
Xeexu MMA Xeexu boxeur.
Tons.
Yéen ñaar kay rek.
Xeexu MMA, xeexu boxe, xeexu làmb.
Waaw, d'accord.
C'est diamétralement opposé.
Siteu da koy foowee.
Grand, en tant que boxeur.
Moi, je suis un ancien boxeur, man xam naa bu baax nu may préparer sama mbër.
En tant que boxeur. En tant que boxeur, yow sa wàllu bopp xam nga ni xeexu boxe ak xeexu làmb bokkul.
Siteu du taxaw xeex ak moom. Mais d'accord, mais
Taxawaayu boxe ak taxawaayu làmb bokkul.
Mais ba léegi d'accord naa, mais Siteu moo ko ëpp relance te bu ko jotee.
Ça veut rien dire.
Ba mais d'accord.
Papa, ñi mu bëreel ci carrière am yëpp ñoo ko ëpp relance.
Mais d'accord, incha Allah.
Te ñëpp da leen a duma.
Yow xam nga bu baax li ma lay wax.
Ñii da leen a daan.
Xam nga bu baax li ma lay wax. Te Siteu dafa yab waa Parcelle.
Te dama Danaa la wax dara.
Seen Zos boobu fii lañ ko doon mu nelaw.
Ci combat bi lañ koy Ci combat bi lañ koy duma, corriger ko, yar ko ba pare daan ko.
Te na moytu nag. Na moytu bu baax. Yéen non Loolu xam nga ne
Siteu dinañ ko yar. Xam nga lu tax dinañ ko yar?
Di la ëpp ni ngay wax ni, mais xam nga ne du demee noonu.
Siteu, Papa Sow dina ko corriger, dina ko duma, dina ko yar, daan ko.
Mbala ñun ñooy yóbbu Papa Sow retraite. Lu leer laa lay wax ni Papa Sow fii lay tekkee ngembam.
Inch'Allah. En tout cas, li wër te wër mooy Li wër te wër mooy man du ma
Nañu Yàlla yóbbu 5 décembre incha Allah. Mais grand ngañ, maa ngi gërëm sama patron nag. Ndax Waaw, ok.
Non, yegguñ ci gërëm de. Yéen teel ngeen bëre de.
Waaw, ok.
Li wër te wër mooy
Yéen ñaata ngeen teel a bëre de, lu wóor, lu wër te wóor.
Li wër te wër mooy ci li ñu jëm, projet la.
Waaw. Waaw, mais projet boobu.
Projet la.
Comprendre nga li mu bëgg a wax yow.
Waaw.
Kii xam naa li muy wax mooy seen académie boobu rek lay wax, projet la. Académie boobu la ñuy tas. Tarkindaa yi dañ koy tas rajax.
Yéen da ngeen Académie ngeen
Lu leer laa lay wax nii. Loolu du projet. Loolu dañ ko samp noonu rek, loolu du projet, dañ ñoo koy ñëw mabal.
Académie bi taxaw na ba pare.
Dañ koy mabal.
Nekkatul projet. Académie bi taxaw na ba pare.
Lu leer laa lay wax nii. Xaaral 5 décembre di nga gis nuñ koy yëngalee.
Li ci des.
Siteu Siteu dafa xam.
Projet bi Projet bi ñu am.
Siteu Balla.
Projet bi ñu am le 5 la yem.
Bala.
Le 5.
Ñun suñu projet.
Bala wu nee ma naam.
Waaw.
Le 5 la yem. Après le 6 ñu ngi ci leneen.
Ma ne.
Mooy ci liñ
Siteu dafa xam parcelle bu baax.
Waaw, dëgg la.
Yaa ngi dégg, teg fa bangam.
Dëgg la.
Lu leer laa lay wax nii.
Xam nga projet suñu Déjà maa ngi naan projet mu naan Jàmbaar Wrestling.
Siteu dafa teg bangam. Lu leer laa lay wax nii. Incha Allah
Jàmbaar nekkatul projet, taxaw na ba pare.
Ok.
Waaw.
Mi ngi exercer. Ñi ngi def ay activités. Nekkatul projet. Projet bi ñu am le 5 la yem.
Ah, incha Allah.
Suñu projet Siteu la.
Siteu daan leen. Ci kattanu Yàlla.
Ba tey. Ba tey, mais li wër te wóor li ma lay wax mooy.
Balla Diouf, yow xam nga bu baax.
Li wër te wóor mooy.
Yow xam nga bu baax xale yi bëre. Yow xam nga bu baax loolu. Xale mooy bëre. Xale mooy def sport.
Naa la wax dara
Lu leer laa lay wax nii.
Suñu champion yi fi nekkoon yëpp bëri nañ ba 50 ans.
Bokkul isi. Mbër yu njëkk yaa ak mbëru léegi bokkul de.
Non, déglu ma rek.
Bu ko bul tekkale.
Waaw, déglu ma rek. Déglu ma rek.
Mbër yu njëkkee du ñu jël poids.
Nañ waxtaane xam-xam.
Yaa ngi dégg, dañuy lekk bu baax, mais suñu mbër yi léegi léegi nii Seen carrière mënul yàgg.
Nañ waxtaane xam-xam. Ñu waxtaan xam-xam ak làmb.
Xam-xam la xam-xam rek la ñuy waxtaanee.
Waaw, ñu bañ a werante, grand. Yow sama grand nga, je te
Non, du ñu werante. Non, du ñu
Jërëjëf. Lii yëpp day dugg ci combat bi, day dugg ci combat bi. Man maa bëggoon rek ku ci ne génn li ne ci yow rek.
Waaw, yaa
Loolu day neexal combat bi, ndax combat bi muy Balla Diouf, muy Moussa Ndiaye, ñun ñooy kilifa ñi koy def. Ndax ci seenu ginnaaw yi la ñu topp, ñu seen waajur ñoom it, muy Siteu, muy Papa Sow, di xale yoo xam ne ku ci ne toog nga fii te bi nga waxee àdduna moo apprécier sa kàddu ci yar, ci teggin, ci wax muy dugg ci xel, parce que wax ci xel la jëm. Te Papa Sow bu waxee xel jàpp ko, Siteu bu waxee xel jàpp ko. Xale yooyu li ñuy woote seen biir, man dama ci ànd, ndax dafa am événement yu fi amoon, mais bi ma leen wooyee fii ba ñu waxee lu bari, da ngay xam ne xale yi dañu cultiver, yemuñu ci bëre, waaye environnement bi ñuy dund dafa am lu ñu ciy jàng. Te environnement bi ñuy dund dañuy respecté environnement bi. Respecté environnement nag mooy boo demee ci barab ñu lay waxloo, toujours yaa ngi bàyyi xel environnement bi ngay dundee, par respect, par wax ñu bañ la xeeb, par wax loo xam ne li day déranger. Dalul Papa Sow, dalul Siteu. Ku ci ne toog nag yow fii, te ku ci ne après bi ma tegaatee sa waxtaan, nit ñi dañ ko apprécier. Mbokk yi, ñi ngi jëm ci combat ñaari xare yoo xam ne ku ci ne teggin mi ngi ci yow, ku ci ne yar mi ngi ci yow, waaye boo duggee ci géew nag kenn dootu la xàmmee, ndax mbër lañu. Dinañ dund nag mbër gi, waaye ci biir géew lañ koy dund ñoom xale yooyu. Kon maa ngi ñaan le 5 décembre ak Pape Abdou Fall, ñëpp rendez-vous arène nationale. Drapeau kan? Mame Boye Diao. Mame Boye Diao nag mooy directeur des domaines. Voilà, directeur des domaines, di sunu xarit, di xaritu ndaw ñi, di koo xam ne kii royukaay la ci xale yi réew mi. Fii laa jànge, fii laa amee bac, fii laa defee samay formation, fii laa doonee ba doon tey directeur des domaines. Kooku mooy Mame Boye Diao, doomu Kolda, di xale bu baax, di xale boo xam ne ñépp la amal jàmm ak salaam. Diggante ba Pape Abdou Fall nag kenn dootu ko wax. Kon ñoom ñaar rendez-vous bi le 5 décembre, Siteu, Papa Sow. Mbokk yi, dama leen di yóbbu nag ci journée Dieye Production, après dellu si waat nag ak sumay coach, ñu commenté tuuti làmb jooju, après ñu tàggoo nag, joxante rendez-vous. Mbokk yi, dañuy dem ba arène nationale.